Benn waay lañ dóor 250 000 francs, deal bu set wecc. Les gars, man lii la bëgg, ay deal yu set wecc, deal yoo xam ne man mi sax mën na maa dal, mën na dal keneen en fait, mais pas ay score exact, affaire yu yomb yi en fait, parce que c'est très facile. Yooyu am na ñu si nax, mais bari en fait, am na ñu bëri ñu si nax gaa, mais ku mu suut yooyu mënuñu seen am. Xam dama bëgg benn façon arnaque boo xamante ni que nit ku ne mën na ci bañ a mucc, à moins que ñu partagé ko, nga xam ko, comme ça bu ñëwee si yow mu bañ la dal. Mais pas ay kii dama ko ne dafa ma ne sama envoyé 10 000 francs ma jox la score exact. Nit ko xam score exact moom dina jël sa xaalis pour envoyer la ko, ça n'a pas de sens. Nit ko xam score exact da koy jurer boppam, bu la jox ko bomb mu jox la ko gratuitement en fait. Wala ñu créé benn groupe ne la pour que nga intégré groupe, ay coupon lañ fi dugal, coupon yi gagné, coupon yi gagné ay dóor la en fait. Dara leeru ko ba xam day gagné, te foog bu ko leen ne catégoriquement day gagné, moom da koy jouer boppam en fait. Mais du leen ñëw pour dugalee si groupe pour yéen ngeen koy jouer en fait. Peut-être day xayma rek wala day yaakaar, te c'est pas sûr que nga gagné à 100 % sax. Te ma sa wàllum carte xaalis, wax dëgg fa Yàlla, benn es ñu siy nax, man yéene naa leen ko en fait. Wala ku naan ma dafa am benn marabu bu ma ne day multiplier xaalis, boo ko joxee 10 000 francs mu def la ko 100 000 francs et tout ça. Yooyu aussi wax naa ci ba sonn, te yooyu dama ci waxaat. Bu fekkee wàllum financement bi moom, yooyu peut-être mën na nax nit ñi, waaw, boo joxee 10 000 francs damay finance aide sociale, bon, yomb na, mais boobu sax on peut comprendre en fait. Mooy loolu. Beneen cas nag aussi mooy wàllum ñuy contacter ne la ma étranger laa nekk, Modou Modou la et tout ça, wala maa ngi France et tout ça, dama lay dimbale et tout ça. Boobu aussi c'est tellement facile. Mais wàllum carte xaalis moom, képp koo xam ne dañu nax si wàllum carte xaalis, franchement yaa xam ko en fait. Franchement yéene naa la ko sax benn ins mooy loolu. Les gars, nañ déglu témoignage waa ji, biir bu set wecc lañ ko laal, ñu daal di ñëwaat.
Bon, affaire bi ni mu demee mooy saa yi daf koog gan daf ma woo nee ma TikTok laa jëlee sa numéro, dama gis ngay defar ay meuble yu rafet, te man dama yor ay chantier hôtel, ñaari hôtel yoo xam ne dañ ko war a meubler, mais inspi ay lal kese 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 lañ ci war a def, parce que hôtel dafa am di lépp, chambre bu nekk dafa am dressing. Léegi mu nee ma lal bu nekk ñaata nga koy defaree? Ma ne ko lal bu nekk 400 laa koy defaree. Léegi moom mu ne comme que da cee bëgg ay 20 et quelques lal, parce que ñaari hôtel la, mais dañuy essayer 20 lal yi exemple. Mu nee ma léegi dañuy defar 20 yi, mais da nga koy wàññi. Léegi bu nekk ñu def ko 350, 350. Xam bu nekkee 20 et quelques lal day nekk ay valeur ay 6 millions ba 7 millions jëm kaw. Léegi danaa la dangay ñëw man fi ma nekk ñu signé ko. Léegi moom danaa la Almadi la nekk, côté TFM, loolu la ma wax. Mu ne ma foofu la nekk. Léegi mu ne la da ngay indaale sa papier yëpp ñu signé, ñu def ko contrat. Léegi soo ko nee man awma papier yi, dalay moom léegi dalay mettre contact ak beneen gaayan, mais lépp ci deal bi la. Léegi kooku noonu mu par exemple ma ki ma woo mooy monsieur Ndiaye, mais ki ma booleel mooy monsieur Sow, parce que loolu lañ ma jox, ñoom tur yooyu lañ lay jox. Léegi danaa la am naa sama benn xarit, monsieur Sow la tudd. Tribunal la wax lay liggéey xaw ma, mais moom soo ko joxee mun na la ko joxe, mun na la ko génneel ci 4 heures de temps, parce que man ba may woo ci ay 11 heures la 10 heures. Léegi te jour boobu noonu la ñu waroon finaliser, la ñu waroon signer papier yi, comprendre nga? Léegi soo ko woowee moom day def genre mooy comme ngay woo nit ñi nga xamante ni dañuy liggéey tribunal, lu ñu nakaree jot noonu. Moom léegi day def genre da nga koy woo du la jël, da nga koy woo du la jël, di insister. Léegi boo woowee kay danaa la insister rek day jàpp, comprendre nga? Léegi boobaa xam nga dil bi dafay set. Léegi da ngay insister ba sonn, après moom moo lay woo nee la saa jot nga ko, mu nee la non non, nga ne mu nee la xaaral ma woo ko. Léegi nekk am na numéro bu lay woo, mu jël ko. Léegi moom soo ko woowee su la dangay woo ko yow automatiquement da lay woowaat nee la woo ko, woo naa ko. Après nga woo ko. Léegi kooku danaa la léegi pour ma defaral la kayit yëpp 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 yëpp, jox ma 150 000, parce que damay da ni ñu koy waxee, boo ñëwee rek damay jàll affaire bi, mën nañ ko part defar ci 4 heures de temps, comme ça yow nga mën a dem def signer li ngay signer, ndax kee woo ma sama waay la te expliqué na ma. Léegi yow bu ko defee da nga koy envoyé 150 000, parce que da ngay naan 150 000 yi valeur million yooyu du la ko yàkkal ci, comprendre. Léegi loolu man ma envoyé ko 150 000, mais envoyé naa ko sama pièce d'identité, sama kii photocopie ak sama facture, suñu facture ndox tamit laaj na ma ko, ma envoyé ko ko, comprendre nga? Loolu yëpp envoyé naa ko. Léegi ma envoyé ko ko, mu toog ba ay 30 minutes woowaat ma ne ma léegi il faut ma envoyé ko beneen 50 000, parce que dafa am ñu mu ko war a envoyé pour ñooñu noonu defar affaire bi vite fait, nga xamante ni man 15 heures maa ngi moom la ñuy joxante rendez-vous pour ma ñëw jël si affaire yi. Léegi ma envoyé ko ko, ma envoyé waxaat ma tamit naa ko envoyé yeneen 50 000. Léegi su ma ko envoyé 50 000 yooyu noonu rek mën naa quitté, ma ñëw daaf daaf la ma wax, mu ne ma naa quitté ma ñëw daaf. Ma ne ko waa d'accord.
Léegi ma envoyé ko 50 000 yi, jël sama mboto dem. Ba ma demee foofu noonu nag laa ko woo, mënuma koo jot. Ma woo leen, woo leen, woo ba sonn, mun ma cee jot kenn. Ma woo kee, ñoom ñëpp ñëpp ñoom ñëpp ñu fay seen téléphone, mun ma cee jot kenn. Nii la affaire bi demee. Genre deal bi, deal bu set wi ci lay nekk, parce que ñoom ñaar ni ñuy déggoowee ak ni ñuy defee, genre comme ni ngay woo ñii doo leen jot, deal bi dafay set wecc. Noonu lañ lekkee sama 250 000 nii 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 nii. Ba léegi yenn saa damay toog di essayer numéro yi, mais du dem. Ñeneen ñi nga xamante ni def nañ ko, def nañ leen ko, ñoom tamit ay menuisier lañ. Xam man tapisserie mi nii ay menuisier lañ. Ñoom tamit la même chose lañ leen wax, ay hôtel lañ leen wax, ñu def seen devis, mu jox leen ay millions, ñu envoyé ñooñu 150 000 ba 200, ba 250. Am na benn ki ñu ko mujjee def, kooku envoyé na leen ba 300 et quelque, parce que kooku ki ko woo da ko ne damay neexal diw pour affaire bi gaaw yooyu noonu. Xam nga léegi kee tamit woo ko naan ko jox ko kee lu mu la laaj rek jox ko, parce que sama gaañ la te moom day jàpp ci liggéey bi, comprendre nga? Te ñi nga xamante ni ainsi amuñu NINEA wala carte de commerce wala genre yooyu noonu, dañuy nekk victime ci lu bari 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 bari, comprendre nga?
Ñoo koy gisandoo, gars yi. Kon nag ouvrier, il faut faire très attention, que ça soit menuisier métallique bi, que ça soit menuisier aluminium bi, que ça soit tapissier bi, que ça soit menuisier bi. Faites très attention, les gars. NINEA boo ko bëggee, da nga dem chambre de commerce, nga demande les documents qu'il faut, ñu nga indi ko. Te su ma ñu seeru 35 000 francs lañ koy liggéey, je pense eggul 50 000, nga fay, ñu defal la sa NINEA, registre de commerce. Noonu lay demee en fait. Carte commerce, carte commerçant aussi méttiwul, ay papier la ñuy laaj, nga dem nga déposer, seerul, ñu jox la ko, c'est ça. Mais ñu bëri ñu ngi leen dóor si wàllu NINEA bi comme ni ñu dóoree gars yi. Am na ñoo xam sax dañuy naan dañuy boole ak moom ne la kii di defal NINEA, nga jox ko benn 100 000 francs pour que mu defaral la ko. Fekk na dóoral la 50 000 francs yu si toog, parce que affaire yi matul loolu. Yaay demal sa bopp chambre de commerce, nga laajte les informations qu'il faut, ñu defal la ko. Menuisier yu bëri mu leen daaneel, jeune entrepreneur yu bëri mu leen daaneel, ñoo xam ne dañuy dogal dugg si métier bi, genre menuisier wala soudeur, ainsi de suite. Affaire NINEA boobu di leen daaneel bu baax a baax a baax. Boo leen ko bëggee, chambre de commerce ngeen dem, place de l'Indépendance ngeen dem, nga laajte les informations qu'il faut. Su ma jëm carte d'identité ngay yóbbu, je pense, ak les frais. Dossier yi bëriwul daal, ñu defal la sa NINEA. Faites très attention, les gars. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Compte bi dañ si waxtaan lépp jëm si wàllum arnaque, wàllum escroquerie, wàllum sàcc, wàllum trian. Fekkee suñu compte bi intéressé la, ñu ne ñaan nga partagé ko te nga abonné wu bu baax a baax, incha Allah, parce que yokkuñu doole, les gars. Bu loolu weesoo, les gars, képp koo xam ne que abonné woon si compte Telegram bi, képp koo xam ne mu ngi si biir compte bi, nga génn groupe, parce que ay dóor la en fait. Ñu ñooy wax wàllum gain, wàllum investissement. Boo dugalee 40 000 francs, dans 4 heures de temps ñu defal ko 400 000 francs. Dañu koy dugal si machine bi, affaire machine moo ko fructifié, wax seen wax daal nan ay affaire crypto-monnaie di duul en fait. Da ngay envoyé 40 000 francs, ñu ne la maintenant léegi jàpp nga bind benn facture. Ah, mën na nga sa envoyé mail ne la nii nii tel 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 numéro tel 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 banque nii nii nii, am nga 400 000. Léegi pour que nga jot sa 400 000, faa nga envoyé 60 000 francs pour frais de décaissement wala pour ñu activer compte. Wax seen wax, nga envoyé, dañ lay ngàcc, di la ngàcc, di la ngàcc, di la ngàcc ba nga jeex, nga xam ne ko dóor nañ la, ñu bloqué la. Les gars, faites très attention. Crypto-monnaie yaa koy defal sa bopp, mais kenn du la ko defal, les gars. Te loolu dafa yomb, mënoo investir 40 000 am 400 000 francs pour 4 heures de temps. Bu loolu ñëpp nekk ay millionnaire, bu loolu du ma fa nekk fii di wax nekk naa millionnaire dem sama yoon, keneen nekk na millionnaire. Il faut se poser la question ne lii bu fekkee ni que lii nii damay dugal sama xaalis tey, dans 4 heures de temps ma am 300 000 francs, kon jarul ngay liggéey en fait. Nañu wax si dëgg, kon jarul kenn di liggéey, ñëpp ay def comme noonu. Kon ba xaalis dootu amati valeur. Les gars, faites très attention. Jaa ngeen jëf, ba ci beneen vidéo.